Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Hizbut Tarqiyyah amati nañu mbégte mu yaatu ci dikk bu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, dikk ci barab bi tey jii di 11 fan ci weeru safar, dëppoo 6 fan ci weeru août atum 2025. Muy cant ak mbégte bu yaatu ci mboolem bokki taalibe yi ci ndimbal ak xéewal ak tawféex ak teraanga ji ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké defalati ni mu ko baaxoo def weeru safar wu ne mu teg tànk bi tedd ci daara ji, ñaanal mbooloo mi, sant leen. Ginnaaw boo ko jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah darale kuréelu xasida bi ni ñu ko baaxoo defee, ñoo ko gunge teeru ko ànd ak moom. Muy mbégte mu yaatu ci fànn yëpp, bokk na ci ñi nga xamante ni am nañu tawféex yi fekkee ko, muy lenn ci membre daara Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ne at mépp dañuy nekk ci bitim réew, nekk ci à l'étranger yi, jot nañoo saafonteeg siyaare. Noonu it la mbégte mi wéyee, kuréelu xasida yi ànd ak moom ba julli gee ba àggal, ñu soog a ñaanal mbooloo.
Ñii ñëpp toog, li tax ma ne la ñu dugg sax, ñoom dañoo jóge bitim réew. At mépp ñu nekkuñu fi woon, ñëw nag di soog a ñëw ngir màggal gi. Waaw, ma bëgg rek ñoom tamit Mbàkke nga xool leen sa bëtu yërmande yi rek, ngir buñ delloo it xam ne ñëw nañu, gis nañ sëriñ bi, du ngeen yem ak koo gisul mukk ci àdduna. Kon loolu rek la joxe na addiya yi.
Boo xoolee sama diggante ak yéen, lu ma bëgg a wax xeeb ko ci bu baax daal ngeen xam ne ngeen bokk di ko wut te mën nu ko ñàkk. Maa ngi leen ciy wettali ko bu baax a baax a baax a baax. Di leen bëggee bu baax, mbég moo xam ne waxtu ne damay soññu ci leen bokk di ko wut te weesul sëriñ bi. Bët yi leen di xool mooy bëti cofeel rek, cofeel gu yëmul fenn nag te Yàlla rek tax, bégale ko Sëriñ Tuubaa. Leen sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi moom ak bëgg boromam xam na ko. Lu di bëggam rek boromam defal ko ko. Nii ngeen sooboo doxee ko ni. Sëriñ moom dara jomb ko ci boromam. Waaye nag seen soobu ni ngeen soobee ak ni ngeen doxee, xaw ma ay tànnam dina, waaye bokk na ci ay tànn ak tànnam ay tànnam.
Waaw, nii ngeen sóoboo ak ni ngeen doxee bokk na ci tànni sëriñ bi. Loolu nag mooy tawfeex ju rëy la ko mayoon saxaabatu rasul rek, muy tawfeex ju rëy rek la woon. Lii ngeen am tawfeex ju rëy rek la. Sant leen Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Man nag fi mu ne fu ngeen nu ngeen mel ak fu ngeen mën a àgg rek, boo sañoon ngeen jàll. Loolu mooy li ne ci man, sama diggante ak yéen. Ak nu ngeen mën a mel, ak nu ngeen mën a doxe, ak fu ngeen mën a toll, bu ma sañoon waxtu wu ne rek ngeen di jëm ci kanam. Loolu mooy sama yéene, sama diggante ak yéen. Maa ngi sant sëriñ bu baax ci lépp, lépp lu baax. Di ko gën a sant ci yéen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Bi muy génn it bàyyi fa mbégte mu rëy, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci li wër daara ji dëkkee ko, yëg xabaar bu neex bi, dikk ñoom itam ànd ak sëriñ bi gunge ko, lépp tàbbi ci mbégte bi safar. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, te yàgg fee dikk siyaar si dongo yi nga xamante ni amuñu lu dul moom.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.